Xale bu jigéen bi nee na yaayam day tromper papaam. Déglu leen ni mu demee. Mineur yi, may leen ma cas bi moom, honnêtement dama ciy rus. Et j'imagine tey nit nga xool sa téléphone yaay, gis sa yaay di tromper sa papa, loolu choc bi mu la war a def. Xale bu jigéen bi lii la expliqué. Nee na moom dafa jël téléphone yaayam, xamul sax lan moo ko dugaloo ci Facebook am, di xool ay message am, gis yaayam di wax ak ay góor, ñuy envoyé ay message, di doxaanante. Pour moom yaayam ci lay yem, mu quitté Facebook automatiquement, dugg WhatsApp. Nee na mu dugg, gis yaayam di envoyé ay nudité, moom ak yeneen góor. Genre nee na yaayam dafa am far. Te nee na li ko gën a metti mooy loolu yëpp yaayam di def seen ñàkk moo tax, parce que papam loxoom jotul ginnaaw. Mais na papam dafa brave, parce que lu mu ñàkk-ñàkk moo ngi liggéey sonn pour rek satisfaire seeni besoin. Nee na kon yaayam lan moo tax ngor gi papam am ba lu mu ñàkk-ñàkk terewul papam demul sàcc, demul agressé ji, moo ngi dem di liggéey, di daan dooleem. Lan moo tax yaayam mënul am boobu ngor? Mu ne moom mënatul a siggi sax xool papam, xamul nan la war a waxe ak yaayam. Mu ne lan la ko nit di conseiller ba mu aborde sujet bi ak yaayam, yaayam bàyyi si li mu nekk.
Non, c'est grave. Est-ce que dégg ngeen li femme bi wax? Donc su fekkente ne am na part de responsabilité boo xamante ne tamit doom ji def na ko, parce que sa vie privée yaay, nan nga koy génnee? Moo xam da nga ko écrit wala da nga ko wax sa xarit wala boog bon yaa xam kan nga ko wax, mais waroo ko wax kenn koo xamante ne day tax muy xoolee sa yaay, waroo ko wax kenn koo xamante ne daf laa xam. Donc nag mën naa ne lu metti la, parce que nekk ak sa yaay muy jaay boppam di tromper sa papa, dara gënu koo metti. Mais ak lu mu ci mënti doon, damay ñëwaat ci xale yu góor yi. Boo leen di tànn, tànn leen soxna su baax. Soo leen di tànn, tànn leen soxna su doylu. Boo leen di tànn, tànn leen soxna su mën a muñ te am sutura, ndax conséquence bi mooy lii. Imagine toi ki nga yaakaar mu jural la sa doom, ki nga bëgg muy mu nekk sa yaayu doom, kooku dafa war am image bu rafet ak sa doom. Mais su fekkente ne amul image bu rafet ak sa doom, bon, mën naa ne on est foutu. Tànn leen soxna yu baax te ngeen ñaan Yàlla mu sàmmal leen ko. Lii nag ñu bari ñu ngi koy dund, moo xam jigéen ñi duñu xam ne seen yaay mu ngi koy def wala seen doom ji nekk xale. Mais bari na sax ñuy gàddu seen doom di dem ci kër góor, di teg seen doom ci bunt bi, di sëy, génn, gàdduwaat seeni doom dem. Lu bizarre a bizarre moo am ci àdduna bi. Mais Yàlla nañu Yàlla may soxna yu baax, ndax suñuy doom mu doon doom yu baax. Jërë ngeen jëf.